Band band bi tuuti comme d'habitude. Il a fallu sax ñu am na noo koy defee sax ndox mu neex mi, ndox mu neex la. Waaye moo waxoon pour ma def si xottu gerte, xottu gerte boo ko si defoon fi mu.
Chers auditeurs, chères auditrices, donc tey ñu seeteen suñu grand sœur, donc parce que dañ gis chaque fois mi ngi yëngu ci environnement et ku ko bëgg la. Donc ñu ne woon tey nañ ñëw partager ak moom quelques expériences boo xam ne am na ko ci ak amour bi nga xam ne am na ko ci. Donc ñu waxtaan ci ak moom, donc ñu bàyyi ko mu présenté wu.
Waaw Chérif, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. D'abord di nuyu say auditeurs ak say auditrices. Man sama Massaer Ngom, may dëkk Kër Macodou Bar, di enseignant fii si école Ndiayène.
Ok, waaw, donc gis nañ aussi sincèrement, parce que ça fait des années yaa ngi yëngu ci affaire yi, ñu bëggoon xam daal tey maanaam ban amour moo la dugal ci kii daal ci garab.
Waaw, amour bi ma si dugal mooy du lenn lu xam njëriñu garab, parce que mënuñu wax àdduna te waxuñ garab. Garab ñun bu ñuy nooy sax garab moo tax ñuy nooy, parce que oxygène bi ñuy nooy garab bi moo ñu koy produire, gaz carbonique bi ñuy dégage tamit garab bi moo koy conserver. Kon nga gis ne garab dafay doon loo xam ne ni lu am njëriñ la, te jamono ji dañoo toll si jamono ji boo xam avec le réchauffement climatique mënuñu lu dul defaraat àll bi, naatalaat àll bi si garab pour mën a xeex réchauffement climatique bi.
Waaw, donc da nga ci am xam-xam wala da nga ci def formation wala nga leeral ñu foofu tuuti?
Non, awma si benn xam-xam, awma si benn formation. À part na daanaa gis di gëstu, di xool, di dégg, di déglu techniciens yi di wax, ma xam ne garab lu am maanaa la. Di dem sax ba dégg si kilifa diine yi ñuy taalif si njëriñu jëmbat garab, tiyaaba bi si nekk, ba boo fi jógee sax ëllëg tiyaaba boobu dalay topp, muy benn investissement boo xam ne nii doomu aadama bu nekk rek war nga see mën a yëngatu pour sa njëriñu ëllëg.
Donc bu ñu xoolee école bi aussi fii, école Ndiayène, parce que enseignant nga mais teewul garab bi chaque fois yaa ngi ci di xëy di arrosé, di toppatoo, ba tey am na jot a màgg. Donc ngox ñu foofu tuuti ci effort yooyu.
Waaw, parce que loolu damay bi ma ñëwee si école bi en 2017, bi ma ñëwee, malheureusement dama ñëw si école bi xool gis ne même récréation sax dañ si gannaaw bâtiment bi fa lañ daan toog. Bu naaj bi ñëwee tuuti duñ am fu ñu toog, si gannaaw bâtiment bi nële foofu lañ daan toog. Ma gis ne école amul woon benn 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 garab à part baobab bi, guy bi dong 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 moo ne woon fii comme garab. Après bi ma waxtaanee ak sama doyen Ablaye Sarr, ne ko: "Ablaye, vraiment école bi ni mu mel nii baaxoon nañu am ay garab comme ça, au moins sax booy bu ñu génnee récréation am fu ñuy toog, ñu ne bu ñu toogee bu ñu génnee récréation am fu ñuy toog." Mu ne waa loolu lu baax la, d'ailleurs sax boo bëggee ma jox la nga nekk responsable environnement. Ma ne ko loolu lu ma neex la. Bi mu waxtaanee ak le président CGE di Maam Xaas, ne ko dañu fee bëgg def ay garab, Saer nee na buñ ko appuyer mu def si ay garab. Mu ne moom it bu appuyer mu nangu. Si lañ décaissé benn somme, benn 50 000 francs jox ma.
Ma dem Kër Madaro, si laa jëndee garab yi nii, mooy garab yi ma jëndoon. Jëndoon naa fi à peine ay 20 et quelques pieds ak samay moyen bopp. Tamit ma dolli si ñu jëmbat, wut ay protection, jël benn boy bu nekk campement, un certain Ibou, benn boy pël, fay ko mu defal ma ay gabion. Gabion bu nekk 2000 francs, ñu protéger ko. Temps école bi amagul ay porte sax, tabaxoon nañ ko, mais porte daawul tëju toujours, garab mbaam yi di fi dugg ak yooyu. Ma protéger leen, di si topp, di ko toppatoo, di ko toppatoo ba garab yi màgg. Ma gis ne école baa ngi commencé rafet, mën na ati duñ ko bàyyi, chaque année ñuy reboiser. Mais malheureusement nit ñu comprendre, dañ naan reboiser garab bi, def nañ fi ay garab, ay garab yu bëree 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 bëri, mais chaque fois day yàqu malheureusement. Mais bu yàqoo du tee ñu découragé, dañuy defaat rek. Mais garab yi même amoon na benn année sax ay garab fruitiers donc fi noonu, ay goyave, ay orange, ay mango, lépp a ngi si woon. Mais malheureusement lépp yàqu na, waaw, parce que nit ñi dañ daan dugal xar yi, mbaam yi, ñu yàq. Mais ma tax ma mujj gi na ma ne nañ bàyyi yooyu, nañ jéem a dugal, jëmbat ay garab, ay ombragé. Mais gis nañ ne mu ngi dem, wax dëgg Yàlla.
Waaw, donc aussi gis nañ yii nii nga xam ne tey yéen a ngi ci aussi. Donc pépinière yi. Donc nan nga def aussi ba am réussite?
Pépinière bi moom, benn projet la bu ma si dugg, muy éco école, benn réseau des éco citoyens. Dama gis ne man en tant que xaritu anam bi, dañ daan def si dëkk bi bu ñu daan reboiser ak père Maodo Sy ak yeneen acteurs yi, dañ daan dem ba Dakar di jëndi garab. Bu ñu jëndee garab, duñ am problème pour ay protection, ay gabion pour mën ko protéger. Dañ ne garab dañ ko daan jënd ba Dakar, protéger ko, transporter ko ñëw. Après bi ma xoolee loolu, ma ne mais pourquoi ñun mënuñoo créer fii suñu pépinière bopp? Comme ça li ñuy jëndee garab, ñu koy def ay protection, ay gabion. Comme ça léegi bu ñu jëlee fii nii, mën a financer si protection yi pour garab yi gën a mën a bëri si dëkk bi. Loolu moo ma dugal si xalaat ak sama benn coordonnateur bu ñuy wax Amath Kama bu réseau des éco-citoyens. Bi ma ko waxee ne man dama bëgg defar benn pépinière école, mu ne ma d'ailleurs école, dans notre réseau am na benn programme bu ñu naan éco école. Éco école bi mooy defar ay pépinière, jàppale yeneen école yi xam ne tamit amuñ garab, ñu nekk dans ñu améliorer seen environnement scolaire. Ma ne kooku dina ma neex. Mu ne mën a boo si demee, boo si ñemee ñu appuyer la si. Ma ne ko acca, man ren fas yéene naa dóor pépinière école. Si la ma joxe benn 2000, benn 10 000 francs, na ma jënd ay genn. Mais malheureusement am na beneen projet bu ñëw fii bu ñuy jox ay genn avec le capitaine bi fi nekk, moom mooy waa World Vision. Ñoom it may ñu ay genn, may nañu plus de 50 000 genn. Ah, xam nga, si lañ entamé projet bi, commencé ak les femmes du quartier. Ñu gis leen ne dañoo bëgg ñu jàppale ñu pour ñu am côté sol mbuus yi. Ñoom it ñu d'accord, ma sélectionné fi tamit yenn boy yoo xam ne ni gis naa leen moment bi ma fu ma ne leen su ma gisee may aro, dañu ñëw jege ma. Ma gis ne ñoom it ñu bëgg gàncax la, parce que tamit élèves yi boo leen seetloo rek di nga gis élève bu nekk ak ay bëgg-bëgg. Ñooñu ma dajale leen, ñu arrosé garab yi, ma initier leen si sol bi, ñuy sol di arrosé, jëmbat. Mais tamit waa SAP, waa Eaux et Forêts appuyé nañu bu baax.